Baatinu yonent bi. Li tuxtiya nii pour nga may ma Ruxyata abdika, ma gis sa jaam bi te mooy sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ngeen arrière. Eh booy, toogal, toogal, toogal.
Booba lu dul gis jaam bi bugut ko. Booba toll na ci xaal boo xam ne bu gisul jaam bi yàqule mën naa am. Am na foo xam ne boo fa yeggee, boo ko yéex a gis rek, yàqule mën naa am.
Wàcce leen seen kii.
Mu ne moom fi mu toll nii ruxyatul abdi loolu rek la bëgg moom mi le.
Dafa lay tuuti waay.
Mu ne Mu ne moom su gisoon jaam boobu
Da ngaa ñëw fekk nit ki di jël ba pare. Saa yi damay vidéo li may def nii.
Comme ni mu ko waxee, bu gisee ko wala dana wax ala bu kon wax na alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne loolu de lu mu bëgg la moom. Mu ne guddi ak bëccëg loolu rek la soxla, yitteem yëpp guddi ak bëccëg yëpp mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waxul gisu gént, gisu jàkkaarle, gis ak bët, jàkkaarle jëxëratan, loolu la bëgg, bët ak bët. Mu ne li mooy sonn loolu rek moom la bëgg, mooy yitteem. Fekk amul loolu maqaama bu ko Yàlla mën a dénk ya.
Courant ñëwaat na, courant de moom.
Waaw, ñëw. Mu ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne loolu rek maqaama mu rëy la.
Wàccee yow mii sax di nga daanu.
Mu ne gannaaw si gi sëñ bi gis yonent bi, sàkkootut gis yonent bi, ndax dafa wax ne fi kulli laxsatin min al laxsaati, fi kulli xaalatin min al xaalaati. Génnee ku wax seconde bu ne mu ngi jàkkaarle yonent bi, xaal bu manta ne mu ngi nekk yonent bi. Fi kulli laxsatin, laxsa gaawaayam moo gën a gaaw seconde, kon daal du tàggoog moom. Fi kulli xaalatin min al xaalaati, xaal bu mën a ne rek mu ngi jàkkaarle yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye gannaaw gi fa ragal nit ñi wax ko dara, mu ne walastu marsuuxan bi hasa shani lakinnama rahmanu sul ibdaal sul ihsaani. Mu ne lii de yeewu ma ko sax, lii de laqataab yi ñoo ko yeewu, ndax ñoom maqaamam laqataab ku ci toog doo am benn minute boo xam ne danga tàggoo yonent bi. Moo tax mu ne walastu marsuuxan bi hasa shani lakinnama rahmanu sul ihsaani. Mu ne lii de maa ko wax, waaye Yàlla ku baax la de. Gannaaw gi mu ne man de am naa 50 at, sama bët bi ne tegewut ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn minute, benn minute. Mu ne moom mas nay toog, mu ne ko mag de gàmmu gi la kañ lañ ko gàmmu? Mu ne ko bërki démb. Mu ne ko boobu ba léegi su ma diggante ak yonent bi minute du ko xam te néew ma tegewu soo bët bi tegewut si moom. Mu ne xam naa ne kon yonent bi gërëm na gàmmu gi, ndax fay dem ak ñëw rek. Waaw, bi gàmmu gi tase léegi daal day dem ak ñëw rek, kon daal yonent bi gërëm na gàmmu gi. Mu ne am na maqaama de, maqaama mu rëy rëy te dijj. Mu ne bëri na maqaamaam mi am na la lu bëri ci laqataa bi xamuñ ko. Mu ne gis ci yonent bi moo gën a jafe, te gis ko li ko tax a jafe mooy bu fekkee da nga ko gis amul a kàttan, sa dënn bi mooy toj, sa res bi mooy toj. Yonent bi boo bu ne la teel nga jàkkaar léegi moom taamoo kàttan, sa res bi mën naay toj. Buñ la ko bëgg a wan nga xam ne da nga koy gis jàkkaarleeg moom, jàkkaarleeg moom, nga jàkkaarleeg moom yaanan Dañ fab sa xol bi def ko jàmbaar ak 40 gaynde yoo xam ne xiifal nañ leen 40 fan, ñu sànni leen tënga bëy ca kanam. Gaynde yi niñ koy fàddee, fit woowu ak kattan boo ak jàmbaar boo ko xamut mënoo jàkkaarle, boo jàkkaarle yonent bi sa xol bi toj. Neexut a gis de, yonent bi neexut a gis de. Waaw, mu ne ba mooy ñaan ba mooy ne Màkk moom mi Muhammad ak Madina di dem ak ñëw, ña ko gisoon mboolem àddina si ñoo ci gën a tedd, muy saaba yi. Mu ne ëllëg it ñooy gën a tedd, waaye ña ko gisoon nga xam ne jirim Abu Taalib ba lañ gis, ñu ne Màkk la, Màkk la dëkk, Abdoulaye baay ji, Aminata moo yaay ji, nga xam ne loolu lañ gis sa moom, ñoo gën a tekki àddina ci nit ñi, dara jàpp ko lurub jinne, loolu lañ ko daan wax, aw wéykat la wala ñu ne jinne la. Ñooñu gisuñu woon yonent bi.
Mbooloo mi, Cheikh Ahmad Tidiane moom Xadijatu Kubra mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne sëriñ bi daayiratu Xorwatul Wusqa ñu ngi lay nuyu di la siyaara. Mu ne hadiya jaa ngi noonu, li ñu waxoon daaw rek loolu la ñuy gën a fettali, ndax loolu mooy dëgg ci ñun. Mu ne lii bañ koy sos, dañ ko sosoon te Yàlla rek a tax. Yàlla jooju ci loolu lañ nekk ba fiñ toog nii tey. Ñun ñii ñëpp say taalibe lañ, ku nekk ci ñun ba nga koy may wér na, yëgante wul ak sa morom, waaye yow la tànn ñëw xoolu sa muqaddam gi, ñaan la wérde wi nga may ko ko. Ñoo seetante ba nekk mbooloo, tànn bis bii ñëw siyaara si la ngir Yàlla kese. Ñu ànd ak di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak jàmm. Mu ne lool rekk lañ bëgg, nga yàgg fi lool te ànd ak jàmm. Mu ne li nga mébét ci sa xol bi, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ki nga bëgg a gis noonu le, te ñun moom liñ jàpp mooy Yàlla nga fi àgg rek, waaye fu nit di àgg ñun suñ pas-pas jàpp ne romb nga foofu. Ñun loolu lañ gëm. Sëriñ boo xam ne mu ngi ci àdduna sii ñu naw ko, loolu moom amut. Yow rek lañ naw, teguñ kenn sa kaw, yow lañ jiital suñ kanam. Loolu nag dañ tënku ci waxi borom daaru. Mu ne boo amee sëriñ bu mat sëriñ, ngay taalibe bu mat taalibe, sa mbir yëpp dañ cee jiital sa sëriñ. Xadiimu xoolil xadiimi fil umoori, loolu ci lañ nekk. Lépp luñ ne yow lañ ca jiital, yaa ne ci digg bi, yaa nekk ca gannaaw. Suñ yaakaar yëpp yow la. Ku nekk cofeel nga fa amoon ba ñëw ñaan la wér na, dara wàññeeku ba bisab tey bii. Mu ne siyaara bii ñi koy def say taalibe lañ, ñu jeex ci yow takk, li ñooy wax nekk dëgg ci seen xol yi. Loolu moo feeñ ci suñ jëf ji. Waaye Yàlla dimbale nañu, ñu dajeeg sëriñ boo xam ne xoolu nañ ko, yaakaar nañ ko, doyloo nañ ko, xam nañ ne man na sëriñ, barkeem ba maas nañu ba yëf yokku na. Yàlla jëm kanam tey yàgg la fay fekk. Ñu ngi xeesal suñ pas-pas ci sa kanam, te xeesal suñu taalibe, bëgg nga ñaanal ñu fu taalibe ngay dëggu, ñu nekk ay taalibe yu dëggu ci wax ak ci pas-pas ak ci jëf.
Ñett yooyu bu mu wutee, buñ wax luñ gëmut, buñ fas luñ dul wax, buñ jëf loo xam ne dëppoo wut ak yoon, duñ ko wax wala fasuñ ko. Liñ fas Yàlla lañ ko mën di wax te di ko jëf jëmale ko ci yow. Mbooleem ñi ñu àndal ñëpp li mu wax nii moom lañ wax. Mu ne bis bii ren am na kuñ ko tuddee, la tax ñu tuddee ko ko cofeel kuñ gis mu am ko ci yow. Kuñ gis ne am na ci yow cofeel, ñun kooku am nañ ci moom cofeel ba ñu mën nañ koy jël tollale ko loo xam ne yow lañ koy defal. Loolu mooy sabab bi. Sëñ Abdou Salaam Gueye borom bu dem moom lañ tuddee bis bi ngir sa diggante moom li ci saayire ñu li nga xam ne mënta nëbbu mooy bu fi daan ñëw da wax ak yow loolu rekk ci la ñem ngëp ko yaakaar na doy na ñu tuddee ko bis bi. Loolu rek la ci doon. Waaye ñun yow rek lañ jub, yow rek lañ wóolu, yow rek lañ yaakaar. Mu ne li may wax nii dëgg la ju wér kat ñim àndal nii mënuñooy wax, waaye moom li may wax lépp dëgg la. Luñ la defal xeeb nañ, fàtte nañ ko, bëgg nañ dala lëggéeyal. Taalibe bu jëriñu ci kër sëriñam lu mu mën a jëriñoo ñun ñu ngi koy dagaan ci yow, bëgg nañ koo jëriñoo ci yow. Taalibe bu jëriñ sëriñ ba sëriñam bëgg ci taalibe ba, bëgg nañoo doon taalibe moom, jëfal la jëf jëf ba nga bëgg ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na moom it mu ngi leen di nuyu, da leen ndokkeel ci xat mu bees bi, te ñaan ci Yàlla niñ toogee nii ren Yàlla nañ ko toogee déwén, bu ci kenn manqué, bu ci kenn dara jot la, bu ci kenn manqué. Barkeeb Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Xat bi ànd ak jàmm, xat mi nga xam ne moo wëy. Ñu ngi sant borom bi ba gim ñu fi bàyyi bañ fekkee xat mi ren, ñu ngi koy ñaanal ba déwén fekk ñu fi. Yéen jërë ngeen jëf. Sëriñ bi mu ne sant na bu baax, mu ne xolam sedd na, mu ne yéen yéen a tànnal seen bopp ak nit ku bokk ci yéen nga ne ko ngeen ne ko yow lañ def sëriñ, moom mii nangu na ne moom ngeen def sëriñ. Mu ne ndem moom sëriñ la ko daa nangu na ngeen def ko sëriñ. Mu ne moom bu du sëriñ ngeen ñaanal ko. Mu ne ci barkeeb tànn gi ngeen ko tànn mu nekk sëriñ. Mu ne gëm jëmm ji tax ngeen tànn ko ci xormaam, Yàlla def ko sëriñ, Yàlla def ko sëriñ, def ko sëriñ, def ko sëriñ. Mu ne sant na bu baax, mu ne ñaan na suba ci suba, mu ne ñaan na lool. Mu ne midi la génn, mu ne midi la génn. Mu ne kenn taxul ko fay toog lu dul jullit ñi, jullit ñi képp ñoo ko tax a toog. Dégloo leen, dégloo leen rek. Mu ne maqaamaam toog ngir jullit ñi ka ko xame duwul moom. Mu ne waaye fa xam ne loolu laay wut. Mu ne na toog ñaan jullit ñi xam jàmm. Mu ne baxut jullit bu bàyyee ko penku, baxut jullit bu bàyyee ko xarfu, baxut jullit bu bàyyee ko ndeyjoor, baxut jullit bu bàyyee ko càmmooñ. Mu ne kuy ñaanal jàmbur nag doo bàyyi ñi nga xam ne yaa leen jur, te ñëpp moo leen jur, moom moo leen jur. Mu ne nangu na, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne baayam Daf ne ko ne koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illallah, xolwi yu nga wala suufi yu nga, gis ma wala nga ñàkk may gis, nga xam ma wala nga ñàkk may xam, foo mën a ne, moo xam xolwi yu nga wala suufi yu nga, man Seydi El Hadji Omar Ndaw sa baay laa. Mu ne Seydi El Hadji Omar Ndaw loolu la waxoon. Mu dellu ne ko képp koo xam ne Yàlla la bind ak foo mën a ne ci aqtaarul ardi wala ci dénde asamaan yi, nga xam ma man Seydi El Hadji Omar Ndaw wala nga ñàkk may xam, balaa ci yow dara. Mu ne loolu maqaama la, waaye ñoom xeggu ci moom maqaama. Mu ne moom maqaama jaamiho la, maqaamam jaamiho ñoom xegguñ foofa, ndax jaamiho moom mu ngi tag yonent bi ne ko jamaxta fil wuddi maa kunta tufarriquhu fi saahiri rusul, lépp loo xamoon ne joxoon nga ko yonent yi, dajale nga ko, joxuma ko, jox ko ma sallallahu alayhi wasallam. Waaye gannaaw gi mu wax ne wa kullu ma kunta tuhdihi ahibatahu su'aalu habdika, su'aalu habdika. Jaam bii da wax li mooy laaj mooy li wax noonu ci gannaaw. Man nag të ak jonge moo ko dugal ci na ñaanal nit ñi, xamut kum bàyyi ndem yaa ngi dund. Du xayawaan, du picc mu ne ci kaw, bu duur bu nekk ci dex gi, lépp Yàllaa ko moom. Kullu man fi samawati wal ardi ila aati rahmaana abdan, lépp jaamu Yàlla la. Jaam nag ngay jaam ni ñoom, yow nga wëlbatiku da ñaanal jaam ñi. Sa bopp li la ci yow ay fitna ak i nattu ak ñàkk ak i jaaxle nga fàtte ko da jaana ñaanal nit ñi. Loolu ak la. Mu ne moom nangu na lool, mu ne sant na Yàlla ci lool. Mu ne bis bii mooy yawma Ashura, yawma Ashura Yàlla nangoo na ci ay ñaan yu bari. Maam Ibrahima Namrood bi mu duggee ci safara wi, bëgg a dugg ci safara si, bi mu ko dugalee ci safara si, bi mu ko ci bëgg a dugal ci safara si, bis bii la woon, waaye mënul koy dugal. Li tax mënul koy dugal, fa taal safara wi diir bu yàgg yàgg ba mënatoo koy jege. Bu ko picc tiimee ci kaw ay kilomètres, taal daanu ci safara si ngir tàngoor. Nam koy def xamut ko, taxas na ko taal. Te bu ko tënkee xeew, bëggul koy tënk. Bu mu ko tënkee xeew, bu mu ko tënkee xeew, bëggul mu sànni ko safara wi. Mu ngi ko tënkee xeew, bëgg ko sànni ci safara si, mënul ko. Iblis moo ñëw ne ko fa ngay ràbbu mbëq. Mu ne xam nañu xam mbëq, mbëq bëriwul fii, ngeen teg ko ci, boo ñëwee sànni ko ci. Ñu ne ko yow foo dëkk? Mu ne magam na jet laa tudd, magam na jet noonu laa tudd. Mu ne mooy maa ngi dem kasaara rek. Mu ne man magam na jet laa. Magam na jet bi wax na ko ñaari yoon. Biñ ko sànnee ci mboq gi, maqaamaam maam Ibrahima romb na muy tawat keneen ku dul Yàlla ba muy daan ci safara si. Yàlla mbiram dafa yemu de, ba muy xegg ci safara wa, Iblis ne ko Ñaanal sa borom bi mu xeetali ni mu ne ko man faa la bëgg a xeetali. Mu ne yëg gi ma Yàlla yëg doy na. Mu ne ko faa bëgg nga ñaan ko. Mu ne ko yëg gi ma ko Yàlla yëg doy na. Ba mooy dara ci safara wi. Yàlla ne kooni yaa naaru bardan wa salaama, yaa naaru kooni bardan wa salaama ala Ibrahima. Kooni bardan, mu ne foofu laa yem. Mu ne kooni bardan seddal bu ci tegutoon wa salaama ala Ibrahima. Mu ne kon sedd bi dana ko xalak te safara dootu tàng mukk. Mu ne salaama ala Ibrahima goog moo tax safara dellu xaat tàng. Waaye bu fekkoon daf ne bardan kese safara dootu tàng mukk, kenn dootu togg, kon kenn dootu togg. Mu ne wa salaaman safara dellu xaat na meloon. Ibrahima kenn la, Yàlla lu ko neex lay def. Mu ne suy ñaanal nit ñi nag ñoo xam ne jàmbur lañ ci moom, rawatina ñun ñii. Mu ne kër Seydi Alaaji Omar Ndaw nga njëkke ñim jur teg ci boppam, mujjee boppam. Mu ne kër Seydi Alaaji Omar Ndaw laay njëkkee ñim jur teg ci boppam te moom moo ko jur. Mu ne kër Seydi Alaaji Omar Ndaw laay njëkkee bu paree mu ne soxnaam nekk bar sàq doo nga tudd njabootam, tudd mbooleem koo xam ne sët na ci Seydi Alaaji Omar. Mu ne dem ba tudd sët boo xam ne xamul nu mu ko cee doyee. Dana wax ne sët boo xam ne sëñ Omar Ndaw maamam la, buñ ko dalee fa dalee ci moom, fa sët dalee ci moom, jullit dalee fa, nangam nangam laay wax, nangam nangam laay wax. Mu ne njabootam su koy ñaanal la may wax, ñoom fiñ dalee moom xam na ko, waaye seen cosaanal sët fa jullit dalee foofu la koy dalee. La ca njëkk mënul koy ñaan ndax xamul ko, bawul kenn. Mu ne fi laa nekk ba midi, mënul jóg ba mooy jóg taxaw sax mënul jóg taxaw. Yàlla nag ku koy ñaan fa ngay toroxlu. Lu tax mu dàq bis bi yawma Ashura, dañu wax ne maam Ibrahima ci lañ ko nangul mu mucc ci safara Namroos. Muusa ci la muccee ci ayu Firawna, ci lañ ko labalee, ci lañ labalee Firawna. Mu ne li ci métti nag ci yawma Ashura ci lañ rayee Huseynu, ray Huseynu. Loolu moo gën a métti ci yawma Ashura, waaye Yàlla daf la buur. Ñi rey Huseynu fekkoon Yàlla dafa defoon nam defewoon fële, nit du def ci suuf déedéet, waaye maqaamaam Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak yërmande moo rëy, rahmatan lil aalamiina, mooy yërëm jaam ñi. Bi mu yëgee ne fañ leen rey, bi mu leen gisee mu ngi ànd ak seen yaay Fatima, mu ñëw tiim leen ci seen gis ñoom, xool leen ne leen ñi ngeen rey Yàlla buñ texe ëllëg, ñi leen rey Yàlla buñ texe ëllëg, Yàlla buñ texe tey, romb leen dem. Ñooñ duñ texe mukk, ñooñ duñ texe mukk. Xam na ku ca bokkoon ñëw ci Kaaba gi da tawaaf, Bim tawaafee ba am juróom-ñaar yoon, mu nekk ci buntu Kaaba gi mu salsal, dégg ñaari loxo yi ne Yàlla, Yàlla nag ma baal, waaye foogu ma ko de. Yàlla, Yàlla nag ma baal, waaye foogu ma ko de. Wax ko ay yoon, fekk mu ngi leeral koo xam ne ci lawliyaa yi la bokk. Mu ne ko yow koo doo ci nit, place bii luñ fa ñaan mu nangu, nga ne Yàlla na ma defal nangam, waaye foogu ma ko. Mu ne ko foog may laaj li ma def njëkk. Mu ne ko loo def? Mu ne ko man de rayuma, waaye bañ rayee seen bopp ya maa ko jël dafa garde ay fan. Waaye ne ko sori ma, balaa may wàll sa bàkkaar bi, ndax Yàlla du la baal yow. Bu fekkoon du yërmande yonent bi, suuf fanoon buñ ko joxee ndigal mu bataxal leen ñoom ñépp ñu lab ci biir suuf. Asamaan ne dafay taw doj ci seen kaw, malaaka yi kenn ku ne yaa ngi sa junnooru ne nañ la bàyyee nga xalak leen. Waaye ki nga xam ne mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri yërmande, lu mu yàgg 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 Yàlla dana leen jàpp. Moo taxit waaye du ñëlee fañ xam maqaama Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xamul déedéet. Nit mën na jot Moustapha mu ne sant na bu baax, moom garam na bu baax, xolam sedd na, yal na Yàlla fay leen. Mu ne moom de jaamam Yàlla la, moom jaamam Yàlla la, doomi Seydi Alaaji Ndaw Ndaw la, nekk jaamam Yàlla. Seydi Alaaji Ndaw Ndaw la jaamam Yàlla, doomi soxna Seynabu Njaay muy jaamam Yàlla, jéebalam Yàlla. Ñaar ñooñ ñoo seex xalifa Cheikh Mamadou Bachir. Mu ne ki koy bëgg Yàlla nga koy bëggee, waaye ku koy bañit de foog na ne Yàlla nga ko war a bañee. Koo xam ne fa lay bañ nag, koo xam ne xam nga ne Seydi Bachir fa la bañ, fa ngay dikk ci Seydi Bachir ne ko lu tax nga bañ ma, moom mu fexe moom fexe ba moom lim la bañee loolu dindeeku. Waaye Seydi Bachir ne bañu kenn de. Seydi Bachir lu mu am mën na koy jox ñëpp njëkk. Soo amee yaakaar feeg li ne ci poosam jeexut, moom du am jàmm. Mu ne fi mu toog nii hadiya ji nga xam ne Seydi Alaaji Ndaw la ko jox, mu ngi ci loxol maahi, mu fekk ñu xat, waaye masul toog fii, ñemewut ko, xelam daju ko itam te joxul leen hadiya. Bu leen joxee bay yëg na mu ngay toog, xelam dal. Mu ne li ko seen baay jaral, seen baay ñoom jaral ko ko, ñoom seen baay lim ko jaral ak ñoom seen baay lim ko jaral, jaralu ko kenn kuy dox ci kaw suuf. Mu ne loolu la bëgg, loolu la bëgg ñu xam de. Mu ne loolu la bëgg ngeen xam de. Mu ne nañ ko gëmee noonu. Seydi Bachir bañul kenn, lu ngeen wax te moom moo tax moom bana loolu takkut ko sax. Mu ne moom takkut ko sax. Mu ne ñim seqal bañuñ kenn, déedéet, bañuñ kenn de. Mu ne li ma wut dëppoowut ak bañ nit. Moom li ma wut dëppoowut ak bañ nit. Su ñëpp daje woon ne booxum jule du tax mu bañ leen, déedéet, du tax mu bañ leen de. Mu ne du tax mu bañ leen de. Mu ne ruus na Yàlla subhaanahu wa taala bay bañ nit.
Moom du bañ nit mukk de. Moom it mu bëgg nag nit ku nekk jikkooy sëriñam daf ko war a xamee. Sëriñam na mooy doxalee ak na mooy waxee. Mu ne fan yii fi mu toll nii seet na seetlu ñetti kër wala ñaari kër ñoo xam ne ay kilifa lañ, dikk nañ fi ne dañ koy siyaara. Lan lañ koy siyaara? Te loolu rek lañ ko wax, loolu rek lañ ko wax. Mu ne sant na ci Yàlla lool. Mu ne xëy moom Yàlla koy sàkk, Yàlla yoru ko de. Mu ne su ko Yàlla woroon kenn du ko jege. Mu ne nangu naa nekk suñu sëriñ, waaye yéen it nangu leen nekk taalibe. Taalibe bala mooy ma taalibe, bala mooy am sayxu, daay nangoo am sayxu te nangu ne sayxu ba sayxu la. Fekk nag sayxu ba la nekk sayxu. Mu ne sayxu bu du sayxu saytaane lay doon. Ndax ku daal bi mu ne moom du saytaane de, déedéet, du saytaane de. Mu ne awu tànkam su ko xawoo nit sànni ne woowa yoon, yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu Seydi Alaaji Omar Ndaw la aw. Mu ne li mooy def mënul ko, waaye nit mënu ko koy tere def. Ñi nga xam ne ñoo lay àndal ba ñooy dem julli ji fajar, xam nañ ne li mooy def mënul ko. Buñ ne yoon yoxomal na ko, ndax fi nga toll nangam, moom du seet lool de. Fu mu toll, fu mu mën a toll, jaamam Yàlla lay. Mën na fexe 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 ba jóg foofu, mënu koo jóg. Buy taw dafay dem de, bu naaj wi tàngee dafay dem de. Mu ne taw bi mu doon taw keroog aju ci ngoon bi ñuy déparé fii, maaye bi moo ko yóbbu, maaye def na ko dëppal, ma jël oto bi, mu ne ko ëpp naay wax, naa dox dem, suma tànk yi de mën naa dox, baal ma dox. Mu ne bañ yeggee, mu ne ko bu ma yëgoon dee def li nga wax, waaye Yàlla baax. Waaye boobu ba tey fay dox de, fay dox dem de, Yàlla nga yàgg dox dem. Mu ne jaam fay do jaam, nangoo jaam, ñu nangul ko jaam, suñ ko nangulee jaamam, jaam bi nga xam ne moo tax ñëpp da jaam, muy sàkku moom gis ko bët bu set dana ko gis. Su gisee jaam ba mbiram yëpp dana nee na mu ngi sant Yàlla bu baax, da leen gërëm, da leen sant, da ñaan Yàlla ci mbaaxam gi mu yërëm leen, dundal leen, baaxal leen, barkeel leen. Yàlla am koom-koom, Yàlla am naataango, lépp loo xam ne ni danga koy am ngeen bëgg ko, Yàlla nañ ko am. Lépp loo xam ne danga koy mën, ñu bëgg koy mën, Yàlla nañ ko mën. Suñu fan Yàlla na gudd, suñu warsak Yàlla na yaa. Ku ci am looy liggéey, liggéey ba Yàlla na yokk, bu yokkee Yàlla na barke. Ku nekk la nga bëgg a liggéey, ku ci liggéeyut te bëgg a liggéey, Yàlla na nga am loo liggéey te nga jëriñ ci. Ku ci xam ne leen ngay def ak loo mën a def, fekke da ngay bay, yal na Yàlla may la gàncax bu baax, naatal ko te barkel ko te nga muuroo ko. Te heure boo ko bayee bu baax, képp koo xam ne yaa ngi ci mbooloo wala nga dégg mbooloo bëgg lépp loo yaakaar te bëgg ko, Yàlla nga jot. Loo xamem ci àdduna si, Yàlla nga jot.
Yàlla bu nit ñi mën luñ mënul mukk, lépp luñ bëgg a mën Yàlla nañ ko mën, lépp luñ bëgg a mën, lépp luñ bëgg a xam Yàlla nañ ko am. Mu ne am na sembu yu ne ci moom, sembu yu ne ci moom yoo xam ne tey tey jii la ko fasoon, waaye maaye moo ko wax de, moo xam lu mu ko wax démb. Mu ne kon nañ ko ba bañ góob ba pare. Mu ne buñ góobee ba pare la may sembu bu boobaa buñ fi dajeetee wala dajeewuñ fi sax dana wax lim bëgg Yàlla may ko ko. Amiin. Mu ne bëgg na ko lool. Mu ne xamul lu Yàllaay def, waaye bu ko xamee moo yéen a koy bokk. Su dee dëkkuwaay moo ñun ñoo cay bokk dëkk, bu dee dëkkuwaay la. Mu ne moom de am na kër. Mu ne kër gii bàyyam Seydi Hadji Omar Ndaw moo ko rëdd, kenn rëdd ko. Seydi Hadji Omar Ndaw moo bàyyee ko fële rëdd ko. Dikk na fekk naa buñ ko rëddee ñetti yoon, ñetti yoon yoo xam ne dikk na ko fi. Daanu dem fenn ci dëkk, waaye dikk na fi ñetti yoon ñaanal ko. Mu ne waaye moom am na lu mu bëgg rek, foofu la koy xamale. Bu deekee ba nga xam ne bëgg na ko, bëgg koy def, dana wax lu mu doon, dana wax luñ koy def, dana waxit luñ koy defee. Su boobaa mu ne ay maay bi nga xam ne wax na ko lépp, wax na ko lépp lu muy demee. Suñu fi Yàlla bayee insha Allah dana ko def. Yàlla moom moom jaam, waaye Yàlla Yàlla na fi bàyyi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Mu ne ñuy yokku la bëgg. Sëriñ bi nee na ñuy yokku la bëgg de. Sëriñ bi nee na ñuy yokku la bëgg de. Bu ñu wàññeeku mukk, bu ñu wàññeeku ci saayir, bu ñu wàññeeku ci baatin, nañ yokku ba xam ne bi yëpp xam ne yokku nañ ci wàllu bu de, yokku ci Yàlla ba ñëpp xam ne yokku nañ ci Yàlla. Buñ pulooru mukk da def benn benn, yal nañ nekk mbooloo mu bare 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 bare. Daayiratu Urwatul Wusqa yal nañ am ay doomi baay, yal nañ am ay doomi day. Yeneen daayira boo xam ne bu ngeen nekkee ci biir boor, ñoom it ñu nekk ci bee boor, yal na ko Yàlla def, yal na ko Yàlla def. Fa ngeen bëgg a yegg yal na ngeen fa yegg, fa ngeen bëgg a jëm yal na ngeen fa yegg. Lu ngeen bëgg a xalaat ci seen bopp yal na ngeen ko am. Seen njaboot li ngeen bëgg Yàlla def ko. Ñi fi da ay góor da ay mag, seen fan yokk, seen wërsëg yokk, seen diina yokk. Ñi fi mag da ay jigéen, seen fan Yàlla yokk, seen wërsëg yokk, seen njaboot Yàlla du mat dundal leen. Ñi fi nekk ay ndaw dalay ci waxumbaane te waxumbaane di xam li waxumbaane di xam lépp, yal nañ ko am tamu yokk. Yal na Yàlla defal ñu ko. Ñi nga xam ne ay ndaw lañ fii toll ci jàng, yal nañ xam. Bu fekkee xam-xam la ñoo wut, yal nañ jub, yal nañ barke. Bu fekkee dañoo liggéey leneen la ñooy liggéey, yal nañ ci Yàlla may ndam. Bu fekkee jigéen ñu ndaw la taa mu jëkkër, Yàlla may leen jëkkër yu baax, yu barke, yu am wërsëg, barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee jox lañ bëgg, jox leen ci ay réew da wuuti, yal nañ dem dem ba yomb, te buñ demee wërsëg wa fa nekk Yàlla yomb, yal nañ fob lañ bëgg ca wërsëg wa, yal nañ ko fob ñëpp ci jàmm. Ñi nga xam ne ñu nga bokk ci daayira Urwatul Wusqa te ñu nga ca biti réew da liggéey.
Ay emploi ku leen jël lañ bëgg, Yàlla ñu am ku leen jël, da leen liggéeyloo te bu leen fi kees andi, bu leen ñàkk, buñ beekoor, buñ torox, buñ leen jàpp da leen tëj. Yàlla Yàlla dimbale leen. Ne fa wërsëg wa nga xam ne moo leen fi yóbbu, kenn moomul ko, Yàllaa ko moom. Nañ dénk ja la nga xam ne moo seen muut te bëri lool, jox leen ko ñu dellu saa seen réew niñ ko bëggee. Yàlla ko Yàlla def. Ñi nga xam ne fañ fa nekk mbuur ngam leen, Yàlla leen buur baax defal leen ay kayit mu yomb leen. Ku fa nekk bokk fi ne, Yàlla la Yàlla jox kayit nam gën a gaawee. Barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mën na ko, Yàlla ko def. Li xel di daj ci ay yiw te mënu koy ñaan, Yàlla Yàlla maye ko. Li xel di daj loo xam ne ay safaan la mënuñ koy dund, Yàlla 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 musal ñu ci. Liñ fas ci xol yi ci ay yiw, Yàlla Yàlla matal ko. Liñ fas ci xol yi muy safaan, Yàlla Yàlla dàqal ñu ko ci mbaaxam gi ak yërmande. Suñ muraad yoon la mat ci diina, suñ muraad yoon la mat ci àdduna. Yàlla Yàlla dàqal ñu seytaane mu dem. Bu mu am ci ñun cër, bu mu ko am ci suñ njaboot. Dëkk bii dëkk Seydi El Hadji Omar Ndaw la, Yàlla Yàlla aar ko. Bu ko safaan dikkee penku, bu mu ko dikkee xarfu, bu mu ko dikkee ndeyjoor, bu mu ko dikkee càmmooñ, bu mu ko dikkee kaw, bu mu ko dikkee suuf, Yàlla Yàlla aar ko ci wàllu gu ne. Moom it nag Yàlla wàll dëkk yi nga xam ne ku bokk ci daayira dox la xarwatul wusqa mu ngi ci dëkk yooyu, Yàlla Yàlla aar leen, sàmm leen, wattu leen. Yàlla rek ko mën, ku mu aar nga aar, Yàlla Yàlla aar leen. Ñiy jàng waxoon na ko, Yàlla nañ xam, Yàlla nañ jub, Yàlla nañ baax, Yàlla nañ barke. Li mu wax ne aqi kitaabaka mahfuusan li wildatina mubarakan hadiyan, mu ne loolu Yàlla Yàlla def ko. Bu koy def fii na fi indi ay dawaayir, ay daara daar ñu wattu alquran te du am coono. Yàlla ko Yàlla def. Yasir kitaaban wa tawhidan wa mahrifatan bii li ahli bii ci barke baatu allahu la li ahli wa sahbi. Loolu la wax, loolu la yaakaar la. Yasir kitaaban wa tawhidan wa mahrifatan bii ci barkeeb allahu. Mu ne baatu allahu lay woy bii ci barkeeb baatu allah, waaye li ahli ci sama ñoñ wa sahbi ak samay saxaaba. Lum ñu baal xamut. Feebar yi ñuy wax ci réew mi daaw ba ren, nit amul foo xaw, mënoo xaw penku, mënoo xaw xarfu ngir feebar yooyu. Yàlla moo mën a dàq. Lum dàq mu dem, Yàlla ko Yàlla dàq mu dem ci mbaaxam ak yërmandeem. Barkeeb Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kum dalagu doon, Yàlla bum la dal. Kum dal ta wéragoo, Yàlla na nga wér. Yeneen feebar yi ci des yëpp Yàlla na fi jóg, Yàlla nañu wér, am jàmm, bakkan yi dem, Yàlla baal leen. Tey jii xam na ay day yu fi nekk, mu ne demagu ci ndax mënagut ko, waaye Yàlla Yàlla baal leen, jéggal leen, yërëm leen, fop ay jana defal leen ko muy seen kër. Ñi nga xam ne bokkoon nañ ci daayira te nekk barsax, bu fekkee am na seen barsax, Yàlla yaa Yàlla Yàlla tàbbaleel aljana. Yàlla buñ nekk ñu safara mukk, Yàlla buñ nekk ahlu safara mukk, Yàlla nekk ahlu jannat. Barkeeb Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barkeeb Seydi Alaaji Omar Ndaw, barkeeb Seex Ahmad Tijaan radiyallahu taala. Tool yi àllarba bii na ñëw bay Daaru Salaam. Képp ku fi nekk rek àllarba bii na ñëw bay Daaru Salaam.
Ku dem rek mu jottali ko ña nga neex. Àllarba bi di ñëw. Mu ne dafay bañ tàkkusaan fekk ñu ci tool yi àllarba bi la ñëw. Mu ne mbay mu jar ñu nekk fi ba tàkkusaan newut fi. Mu ne buñ dikkee Daaru Salaam, boo demee Daaru Salaam. Daaru Salaam rek. Daaru Salaam rek. Boobu kenn de xamul ndemeen laa bokk, xamul mbët na laa bokk, xamul feneen, ñëpp daal nañ ñëw Daaru Salaam àllarba.